Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Alxaaji Fàllu Gumbala mi nekk ci xarale gi, Alxaaji Asan Mesere, Sëriñ Chouaïbou, Alxaaji Sa Njogu. Jaajëfal mbokku téléspectateurs yi topp tafsir bi yëpp, tabaarakallah. Kon ñi ngi génn ci suuratu duha, ñi ngi génn ci suuratu leyl, war a dugg ci suuratu duha. Suuratu duha mooy saaru yoor yoor bi. Waaw, saaru yoor yoor. Wolof moo riche. Am guddi, am bëccëg, am suba ak ngoon, am lu ne ci diggante bi ñu naan ko yoor yoor. Mooy bu suba gi demee ba sori, bëccëg bi di ñëw te yegseegul, yoor yoor a nekk seen diggante. Loolu richesse làkk lay wane, làkk wu riche lay wane, mooy dafa bëri ay jumtukaay, lu nekk amal na ko tur. Li nga xam ak li nga xamul na nga fi ne. Am na ñoo xam ni luñ déggul rek ne olof amul nangam, fekk yow yaa ko xamul, da nga koy laaj ñi ko xam. Nee na suuratu duha Makka la wàcc. Nee na 21 aaya la. Audu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Aaya bu rëy histoire la nag. Wadduha walleyli ida saja maa wadaaka rabbuka wa ma qala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Sunu boroom mu ne wadduha, maa ngi waat ci yoor yoor, wal layli, maa ngi waat ci guddi, ida saja, ndem lëndëm na kuruus, ndem muuru na ba lëndëm. Waaw, guddi day muuru mbalaanum sutura. Sunu borom waatal na yonent sallallahu alayhi wa sallam ci wadduha, waat na ci guddi gu lëndëm kuruus, daan ne ko maa wadaaka, bàyyiwu la, rabbuka sa borom, wa maa qala, wa maa qala, te merewu la. Li ko waral nag mooy du yonent moo ko njort, waaye waa Màkka ci jamono dafa amoon li ñuy tuddee rupture ci waxyu bi, maanaam Jibril toog na ab diir boo xam ne ñëwul indi aaya ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Tekk rek, tekki gém na tekk gëj a wax aaya alquran, ñoom ñuy jibile, noon yi di jibile naan ñëw fii la daan nekk di ñu bëgg a rey, Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, léegi de waxatul dara. Te xam nga yonent lantinoor la. Waaw, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàlla nee na du bebbante, du waxantu de, di toog nii rek am envie wax rek di wax, déedéet. Moom lépp lu muy wax day xaar ma wax yu ko mu wax ko. Comme Yàlla wax yiwul, yonent toog, ñu di ko ñaawal naan gis ngeen ko, moo daan wax, léegi waxatul, léegi da nee na teg, léegi kenn déggatu ko, Yàlla da koo mere, ñu naan Yàlla bàyyi na ko. Mais loolu yëngalul yonent, waaye déranger na ñi seen pas-pas xaw a woyof tuuti, waaye itam duteloo na ñi doon bëgg a ñëw di dugg ci diine ji te seen pas-pas dëgëragul, ñu naan ah lii moom mbaa du dëgg. Parce que jullit nag léeg-léeg natt yu tar-tar goo xam ne nii am na nu muy demee, da ngay commencé di sikk sàkk. Waaw, ragalloo na yéefar yi nga xam ne ñoo namoon a dugg ci diine, ñu ne ah fii wóorul, comme kat nii la mbir yi di demee, ñu commencé taxaw. Waaye kontaan loo na noonam yi nga xam ne dañ koo yéene mu torox, noonam yi nga xam ne yéene wuñ ko xéewal gi ko Yàlla defal, mooy mu nekk ab yonent, Yàlla wàccee ci moom alquran, muy jubal ay milliards doomu aadama ci loxoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Noon yooyu buñ gisee wax yu bi na tekk ay fan yonent waxul, ñoom dañ cee kontaan. Am na ñu ne 40 fan la, waaw, am na ñu wax sax lu ko ëpp. Wa qad aral waxyi, waaw, qad aral waxya xaqan baada muftaratun miiman, waaw, wa kaana rida fi gaayati lwakami. Ci xaj Maalik waaye na ko ci xilaas.
Wane ne lu mat 40 guddi, boroom xam-xam yi nee nañu wax yu gi am na ko ak doggante ñëwul, am na rupture. Waaw, mu fekk ci yonent nag nee na mu nekk ci xaal bu tàng jër. Waaw, parce que xam na ne ñu baree ngi sànku ci lii nii, mais du yonent moo njortu Yàlla da koo mere mu diis ci moom, déedéet. Waaye am na ñuy loroo ci wax ji ñu jëmmal ba pare gëm ko, maanaam wax lu amul ba pare teg wax ju amul ji gëm ko, mu nekk ab gàllankoor, ñu bare ñu bëggoon a dugg ci diine mënuñu dugg. Loolu dafa diisoon ci xolu yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye du yonent moo tiit defe ne Yàlla mere na ko wala Yàlla bàyyi na ko, déedéet. Jural yonent mu bëgg a xaru, déedéet, yonent du xaru. Ndax amoon na ay xaal, d'accord, amoon na ko kay. Ndax loolu diisoon na ci moom? Waaw, diisoon na ci moom, parce que li taxoon mu diis ci moom mooy yonent dafa ñeewanti xeet wi, te xam ne situation bii bëri na ñu ci loru, situation bi bëri na ñu ci ragalee l'islam. Waaye tekkiwul ne moom moo tiitoon ci boppam bëgg a xaru parce que Yàlla waxatul ak man, déedéet, passé na niveau boobu. Même bu dee am na téere histoire yu koy bind. Waaw, Seydi Hadj Malick bind gi yeggul foofu. Yaalul jibaala muridan ramya jussatihi la wax, waaye waxul daa bëggoon a xaru. Xusnan ila al ardi lawla ruuxu du raxami, juraloon na ko diis diis ci xolam ba da daan yéeg ci montagne yi sax bëgg a cëppeelu ci suuf. Waaw, yéeg ci montagne cëppeelu ci suuf, loolu dafa bokk xaru. Xaru yéene la di, xaru yéene la. Ak ku la wax bu yéegee cëppeelu day dee, du dee, xam na li muy def, xam na li muy def. Waaye amoon na diis diis ci xolam parce que rupture bi ñu bëri loroo nañ ci, ñu bare waroon a ñëw mënatuñoo ñëw parce que gëm nañ li gaa yi di wax. Naafiq yi di jubilé parce que jàpp nañ ne noon bi lañ ko yéene woon dal na ko, mooy torox na. Yonent dafa am diis diis torop ci loolu, te Yàlla ko seedeel ca laqad jaakum rasulun min anfusikum, daan ne azizun alayhi ma anitum. Gis nga, day diis ci yonent lépp lu leen di sonnal. Waaw, moo tax foog ñuy bàyyi xel orma bi sallallahu alayhi wa sallam yelloo ci xissa yi ñu di ko jox, xam ne fi ñu ko classé dépassé na foofu. Même bu dee romb nga ñu bind na yonent da doon xaru, yow bu ko tuddee xaru, loolu du xaru, jubluwu ci loolu te deful loolu. Yéeg ci barab cëppeelu, loolu bokkul ak xaru dara. Xaru ñi koy def xam ne ni ñuy def, mën nañoo jël paaka rey seen bopp mbaa ñu jël buum takk seen baat. Yonent musul def loolu. Kantaan yéeg na fu kawe di cëppeelu, loolu benn problème nekku ci. Loolu de la Seydi Hajj Maalik wax moom, yaalul jibaala muridan ramya jussatihi, bëgg a cëppeelu waddal boppam, mais waxul ne day xaru. Xusnan ilal ardi lawla ruuxu, dëgg la, parce que ak diis diisu xol gu ko jàpp, ndax ñu bëree ngi loru ci rupture bi am. Sunu boroom ñëw décanté situation boobu parce que xam na ne sallallahu alayhi wa sallam mbir mi diis na ci moom, parce que dafa yërëm xeet wi, lépp lu leen di gàllankoor, lépp lu leen di sonnal, lépp lu leen di jël diis diisu xol. Loolu alquran moo ne dafa diis ci yonent Yàlla Muhammad, lu koy metti lay doon. Azizun alayhi ma anitum, ba pare xarisun alaykum, dafa xër ci yéen. Waaw, bil muminina raufur rahim, da leen a yërëm sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax bi gaa yi bëggee foncé nag def loolu ba bëgg a jubile def ko dëgg nag, sunu borom na xaaral ma dagg mbir yi nag, fen du bee jaaw. Waaw, fen du bee jaaw parce que ñi ngi bëgg a gëm seeni fen, xaaral ma ñëw taxaw dagg mbir mi ci digg bi. Daan ne ko li ñu wax du dëgg, maa wadaaka bàyyiwu la rabbu ko sa borom, wa ma qalla te merewu la. Waaw, te nag walal aaxiratu la ma la mujjal, la ma la dencal ca mujj ga, xayrun moo gën lakka ñeel la minal uula ci lu njëkk lii ma la jox. Mooy lan? La ma la dencal alaaxira moo gën fuuf lii ma la defagum ci àddina. Li ma njëkkeeg yow, li ma mujjeeg yow a koy gën fuuf sax. Lu ma la mas a defal ci teraanga ci njëlbeen, am na lu ko dàq luy ñëw ci kanam. Yow walal axiratu xayrun laka minal ula. Toujours sa mujj mooy dàq sa njëlbeen. Maa la ko wax de, sa suba gu nekk dana gàcceel sa démb, sa tey ju nekk dana gàcceel sa démb, sa ëllëg gu nekk dana gàcceel sa tey. Loolu la ko Yàlla wax, walal axiratu xayrun laka minal ula. Sa lépp lu mujj mooy dàq sa lu ginnaaw, sa lépp lu mujj mooy gën ci li nga njëkkee bokk ci àddina, ci wàllu diine. Wala sawfa te daañu la, wala sawfa yu'tika xalsan nañu laa jox, fa tarda ba nga ne doy na. Ne ko bu àllaaxira nga xam ne yaa rëy daraja ci man. Allahu akbar. Yàlla ne yonent àllaaxira nga xam ne yaa am dayo ci man, danaa la jox ba nga ne doy na, danaa la jox ba nga kontaan.
Danaa la jox ba nga gërëm. Dugg leen. Yonent nee na du ma wax doy na mukk lu dul sama xeet ñëpp dugg nañ aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di dugal xeetu yonent ba yonent na ko nag wax dëgg Yàlla, Yàlla gërëm naa, kontaan naa, matal naa lu ëpp sax la ma yaakaaroon ne danaa ko jàllale, man day kontaan naa, doy na. Te nee na du mën a doy na mukk fekk kenn rek ku njabootoo ci xeet wi mi ngi des ci biti mbaa mu des foofu ci safara. Kenn du sallallahu alayhi wa sallam moo bare yërmande. Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Ndeysaan, sunu borom ne ko dinaa la jox ba nga ne doy na. Te maa ngi wax gaa yi nga xam ne ñooy wër di la sabootee, jottali leen lii te nga wax leen ne leen man su ma la ko waxee ñu gëm ko, am na ay preuve, nattal fi ma jaar ak yow, nee leen ñu càmbar fi ma jaar ak yow. Alam yajidka, ndax fekkuma la yatiiman ngay jirim, fa aawaa, ma làq la. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam àndaalewul bàyyi, laata muy gane àddina papaam génn na àddina. Wallaay ndeysaan, 2 mois ñu ne 3 mois. Waaw, qada bi abwa Abdullahi xiina mada shahraani lil xamri hada. Ah, xaaj Maalik way na nee na bi mu amee 2 weer rek ci biiru yaayam ci la baay bi génn àddina. Am na ñu ne 3 weer, mais li am solo laata muy ñëw baayam génn na àddina. Te dañu xam baay dafay am taxawaay ci doom. Xale bi juddu nekk ak baayam day wuute trop ak ki nga xam ne nekkul ak baayam, dafay triste. Te baay dafay taxawu doom ci lépp. Doom day dem ba jàpp ne baayam moo mën ci àddina. Doom day dem ba jàpp ne baayam moo ëpp alal ci àddina. Xam nga ne yow koo xam ne boo xëyee da ngay taqale dépense, bàyyi day taqale dépense laa wax de. Doom ji naan ko papa jëndal ma oto, oto, te baayam amul oto, mu naan ko papa jëndal ma oto, te xamul ne baayam amul njëgu oto. Mais moom comme papaam da koy jox tàngal, di ko jox muy lekk, di ko jox moom, pour moom papaam mën na lépp. Waaw, ke gën a dee nag mooy ki ne woon papa jëndal ma avion, te papa musta dugg ci avion. Waxuma sax muy njëgu dugg avion amu ko, doom ji defe ne na baay ji mën naa jënd avion pour jëndal ko doomam moom. Maanaam baay ni muy couvrir doom ba doom du yëg dara, jàpp ne baayam mën na lépp, am na lépp, xam na lépp. Loolu dafa am lu muy def ci tout tànk, ci sécurité, ci dal gi, ci xel mi, ci lépp. Contrairement bu ko ñàkkee dafay mel ni ku dara tiimul nii. Loolu Yàlla moo ko bindee àddina. Moo tax sharia santuñu, l'islam santuñu ñu yërëm jirim, parce que loolu dafa triste. Waaw, dafa triste. Sunu borom na ko yow sa waajur génn àddina bàyyi ñëpp di tiitaroo ay bàyyi, yow fa aawaa, yow ma làq la, yow ma defal la lu ñi am baay amul. Ñi am baay di bàkkoo baay amuñu li nga am ci ni ma la làqee. Dëgg la, jaarale ko ci ay nit, jaarale ko ci maamam Abdou Muttalib, jaarale ko ci baayam bu daw Abu Talib, ak yeneeni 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 yëf-yëfaat yu ko sunu borom di yenkeewal ci lu kenn yëgul. Kon mu ne ko alam yëjit ka, ndax fekkunu la yettiman nga nekk jirim, mooy koo xam ne woy juram dafa génn àddina te fekk majeuragul. Waaye boo majeuree doo tudd jirim. Ku bàyyam génn àddina mu fekk am na majeur na ci lislaam, kooku duñ ko tuddee jirim. Su dee yaay ji génn àddina bàyyoo lay tudd. Sunu borom ne ko fa aawaa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna. Ah, saar wi du jeex de, parce que li ma am ci simili jeex na, te fii am na sew-sew. Moo tax dañuy teg sunu baaraam Ci fekk la nga nekk ab jirim boo xam ne waajuram dundul, ma làq la fa yàq yeggul, ba nga yeggale sa mission boo xam ne ñi am baay amuñu ko. Bu nu ñëwee insha allahu taala suba ak jàmm yeggale alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dalan fa hada wa wajadaka ailan fa agna, insha allahu taala. Kon Sëriñ Fall Goumbala, dafa mel ni li ñu desee woon ci ay simili jeex na. Ñu jaajëfal mbokk yi doon bàyyi xel émission bi, jox leen ak daje suba ak jàmm insha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.